Ndeysaan, jërëjëf suñ mbokku internet yi, fii lay xewee ci arène bi .com. Tey ñoo ngi nii si terrain gaal gi. Jax Production moo ñu fi woo, teg fi 2 millions 500. Gars yi namoon làmb lool nag. Fi ne nii may wax ak yow, heure bi demagul fenn, 4 heures sax jotagul, mais amateur yi ndeysaan yàgg namm làmb rek. Ñoom ñëpp ñoo ngi nii, dañoo ran ba fees pour war a dugg li nga xamante bi nii mooy ci làmb ji. Ak lu mën a xaw daal, ñu xaar tuuti rek, bu ko defee day leer rek. Gars yi moom xam naa ne dina neex lool ba egg ci peex. Après dinaa dugg ci biir won leen li nga xamante bi nii mooy géew bi ak gars yi ni nga xamante bi nii aha noonu lan organisé woo. Dinañ leen won géew bi, ñu def ko comme noonu rek, ngeen am ko fii ci arène bi .com rek. Gis nga ci biir a ngi nii, ci biir macha Allah, géew bi yaatu na lool. Seet tey fii la lépp di leere ak Jax Production. Nee naa la sama papa lu mu tëgg mu neex. Lutte avec frappe wala lutte sans frappe, da ko poñe téye ko, du ci may kenn. Ci kanam tuuti suuf saa ngi nii bari lool, neex lool. Mbër yi dinañ ñëw, ñëpp dinañ ñëw. Ambiance baa ngi noonu di dox ak mbayang ndeysaan. Géew baa ngi nee de, xaaral ma xëccal leen ko. Yaatu lool géew bi.